Nee na dafa am wéjuram boo xam ne lu mu wax rek da ciy teg Yàlla ak nangam, masalaan Yàlla ak Sëriñ Fàllu mbaa Yàlla ak nangam. Muy laaj nag ba xam loolu bokkaale Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la wala déet.
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Loolu moom Yàlla ak sëriñ bi, loolu moom gaa ñi dañ koy wax bu baax, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ndax loolu bokkaale la am déet? Loolu moom du bokkaale, wax dëgg Yàlla. Ndax bu doon loolu alquran moom moo fees dell ak ci bokkaale, dama Yàlla jégal kon, ndax allahu wa rasuluhu moom fi set nga gis ko ci alquran. Fi mu ne suñ borom bi muy wax topp gi ñu koy topp dafa wax ne wa atihu llaha wa rasula. Dégg nga loolu la wax. Ngëm Yàlla sax dafa wax ne alladina yaa ayuha alladina amanu, dégg nga, aminu billahi wa rasulihi, Yàlla akub yonenteem. Jaayante sax dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Maanaam saxaaba yi dañoo toog fi kanam yonente bi di jaayanteeg moom, yonente bi jël loxoom teg ci seen kaw loxo, mooy leen yéen Yàlla ngeen di jaayanteel. Aaya boobu bu wàcciwutoon ci Alxuraan fi ne ñëpp ku ko wax ñun la shirk ngay wax. Inna alladina yubaayi'unaka innama bokkut ak annama, innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, waxut aydikum, yonente bi bokk ci wax kenn mënu ko lijjanti moom. Léegi nag murit bi moom bu xasee xam ne Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla, Sëñ Fallu Mbakke mu baax moomee jaamub Yàlla la, yooyu noonu mënu ko génne ci diina ji. Xam nga shirk yombut. Rasulullah sax bi mu fiy jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale Yàlla sama ginnaaw, li may ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Kon baat yooyu nun dañ koy wax, waaye jubluwuñ ci maanaam lenn loo xam ni man maanaam dana tekki ak bokkaale. Te loolu bu fekkee bokkaale la rek kon Alxuraan moom nu Yàlla jégal kon moom faadanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi, dégg nga, shaaqullaha wa rasulahu, innama waliyukum allahu wa rasuluhu, dégg nga, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi. Fo looy def rek day mel ne Yàlla nga koy def ak yonenteem, nga xam ne yonente bi day mel da cee bokk. Booy gàddaay ci Yàlla rek xam nga war a jëm, waaye teewut mu ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bu ngeen demee ba xëccoo ci mbir, atte ba neen ko dem laaji ko suñ borom, waaye ak yonente bi. Xam nga loolu lépp day dem farudduhu ilallahi war rasuli. Dégg nga, ba ci joxe sax, walaw annahum radu ma aatahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sayuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Maanaam foofu xam nga suñu borom mooy joxe, waaye yonente bi daa mel day joxe. Xam nga loolu xorom, loolu nag am na leneen lu koy lijjanti loo xam ne dama bañ mu gën a gudd, waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee borom xam bi dañ koy tuddee nizaamu sababiya. Sababiya lu mat a xam la, mooy ci dëgg-dëgg Yàlla mooy def lépp, waaye dafa am ay jaaruwaay. Ci Alxuraan dañuy gis suñu borom léeg-léeg mu wax nu ne Yàlla mooy rey ku faatu, dégg nga, wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, ku faatu rek Yàlla la rey. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffaakum malakul mawti, malakul mawti moo leen faat. Nga xam day mel ne Yàlla day faat, malakul mawti di faat, te fekk ñaari faat amul ci, xam nga kenn rek mooy faat foofu. Ci dëgg-dëgg Yàllaay def mbir mi, waaye daa am ay jaaruwaay yoo xam ni boo ko askanee ci jaaruwaay bii taxul nga génn ci diine ji, ndax xam nga ne ci dëgg-dëgg kee koy def. Boo ko askanee ko Makka itam génnoo ci diine ji. Am na lu gën a rëy loolu lépp. Fi mu ne suñu borom wax na ci Alxuraan ne allahu xaaliqu kulli shay, lépp Yàlla koy sàkk, moo sàkk lépp, mooy bind. Sayyidina Isa gis nañ ko mu wax ne anniya axluqu lakum, baat bu rëy nga noonu, donte bi isnihi nangam la ca teg, waaye anniya axluqu lakum mooy ma sàkkal leen, bindal leen, créer. Te loolu suñu borom moo ko nettali te waxut ne jafe-jafe la. Fi mu ne léeg-léeg mu ne suñu borom mooy kilifa gi, fallahu huwal wali, waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dugal ci yonente bi. Léeg-léeg mu ne Yàlla rek mooy rey, mooy dundal, inna la nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye léeg-léeg nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Nga xam day mel ne am na ñeneen ñuy reyee ka faat. Loolu nag nizaamu sababi yëpp moo koy tekki, te mooy ca cosaan Yàllaay def lépp, Waaye mbir mu ne da ko wutal ay jaaruwaay ki sabab. Mbir moomee boo ko askanee sabab bii te génnewu la ci diine ji, boo ko askanee borom sabab yi itam dégg nga génnewu la ci, maanaam loolu def nga tawxiid ju leer nañ. Nun murid yëpp na xam ne sëñ bi moom jaamu Yàlla la, wa innani abdun li rabbi. Bañ xamee loolu nag ci lañ mucc ci sirk. Sirk moom sëñ bi génn nañ ci bu yàgg yàgg yàgg, te moom jegewunu. Sëñ Tuubaa wax ne lam yan xu ni nu mu ko waxee kufrun wala fusuuq, du noonu la, maanaam bayit bi ba nga xam nga loo wax ne kufrun wala fusuuq, yooyu moom Yàlla musal nañ ci bu baax a baax ak.